Mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo nuyoo bu sell boobu, ñoo ngi yëkkati suñu kàddu ci turu Sëriñ Omar Bousso, di xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso, mook mbooleem njabootu Sëriñ Mbàkke Bousso gépp ci ay rakam yi Sëriñ Abdou Khadir lim ko léegi. Maa ngi jël sama nuyoo nag di ko sof ci nuyoo sang su tedd si nga xam ne ñoo njëkk a jiitu ci kaddu yi, di leen ñaan suñu borom bi taxawul leen, guddal seen fan ci wéral seen yaram. Suñu kaddu nag ñoo ngi koy jël ci turu sëriñ bi, jëme ko ci njabootu Sëriñ Mbàkke Bousso ci taalibe yi, ñi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëriñ Mbàkke Bousso, rawat na ñi nga xamante bi ñooy seex si. Sëriñ bi mi ngi soññ ñëpp, bàyyul kenn, mboolem seex si nga xamante bi ñu ngi leen fa seen tudd. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne tudd nañ sa kër, ma ngay soññ ka nekk ca bopp kër ga, mu soññ njaboot gépp, te xam ne amul dara lu ko gënal wala lu ko gën a ñor bis bi muy bis Alhaaji Mbàkke Bousso bi nga xam ne kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo jiitu ni ñu ko waxee, njëriñ li nga xam ne moo ci nekk ak ku tedd ki nga xam ne moom la ajale woon Makka, ca ni Sëriñ Fallu Bousso wax léegi ne borom ñeenti fay la. Kon képp koo xam ne bëgg nga ayu ci fay yooyu, sëriñ bi nee ne mi ngi lay woo ci bis bii. Mu tàmmil nag ci waa kër Sëriñ Bay Sekk Misra, dëkk ci waa kër Sëriñ Ngóoda Kan, waa kër Sëriñ Galaay Sarr, waa kër Sëriñ Dam Lay ak waa Kuul, waa kër Sëriñ Malamine Njaay, waa kër Sëñ Demba Kanj ak waa kër Sëñ Fall Frank ak waa Caaween, waa Bofeel ak waa kër Alaaji Piti Joxaane ak waa Sal Bokk ak waa kër Sëriñ Mor Xari Kan ak waa Ndemeen ñëpp. Sëriñ bi ne nag bàyyul kenn, waaye nee na fàtte itam daayira yi nga xamante ne bi itam ay daayira yu am solo lañ ci aju ci kër gi, tàmbalee ci daayira waa Italie. Sëriñ bi neen mi ngi leen woo ci di leen soññ ci taxawaay bi nga xam ne ña daañu ko tax waxtu nekk, at mu nekk. Waaye itam fu mel ne waa Amérique, waa Guinée Bissau ak waa Brésil ak waa Afrique du Sud ak waa Casamance ak ni ko sëñ waxele waa daayira Sulamul Sol bi nga xam ne gis na seen taxawaay baax waxtu ne ñuy ànd ak moom ci li ñu nekk. Sëriñ bi nag nee nañ képp koo xamante bi woo na, dégg na kaddu gii, mi ngi mel ne moo waaxul boppam jëmmam ba fekk la fi nga toog, mu nuyu la, wax la nga fekk si ko ci bisu Sëñ Mbàkke Bousso bii. Li ko tax mu def ko, nee na bëggu dara, daf ñoo bëggal njariñ, ndax li ñu jiitoo mooy nekk ci aw yoon, teg ñu ci aw yoon, waaye fépp foo xam ne gis na njariñ nekk, mu wuyet yootu njariñ loolu, jël ñu ñun ñi boole ñu ak njariñ loolu. Loolu moo tax mu ne bisu Sëñ Mbàkke Bousso moom day gisagut bis bu ko ëppal njariñam ci bis yi nga xam ne ñoo fi nekk, ndax mi ngi woon ñëpp. Mooy bis bi nga xam ne moom la Sëñ Mbàkke Bousso ajale woon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, ca ànd koog sangu si di sëñ lim léegi. Bis boobu nag, képp koo xam ne teew nga ci, lépp loo bëgg ak lépp loo xam ne aajo woo nga ko ci, boo ko ci fasee yor jot na ne suñu borom dana la ko defal ko. Sëriñ bi neen mi ngi soññ ñëpp, bayul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñun taalibe bi nag nañ takkaat suñu ndigg, takk suñu laxasaay, te xam ne bépp kër goo gis mu avancé wala kër goo gis la fa nekk, sëriñ sa lañ man mooy organisé wu toog dalal gan yi, waaye liggéey ya ak taxawu gan ya ak sécurité ba ak lépp loo xam mooy ñoŋal bis ba, ñun taalibe la war. Ñun taalibe bi ñu takkaat suñu ndigg, tekk suñu kaala, takkaat suñu ndigg bu baax a baax, fas yéene tàmbale ni bis yëpp di jage, bis Sëñ Mbàkke Bousso bi mu jage ne bis yëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokki taalibe yi, mbokk yi nuy jàkkaar lool, mbokk yi nuy déglu, kii nu jàkkaar lool di Sëñ Omar Bousso, xalifa Sëñ Mbàkke Bousso, nee na mi ngi nuyu ñëpp, nee na mi ngi leen di sant.